Waaw, ginnaaw bi mu leen nuyu, di nuyu waa SMF International, di nuyu waa Sénégal Info, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziar. Waaw, fi ñu commencé information yi rek mooy attaque bi nga xamante ni Russie defoon na ko si Poltava, te ay militaires yu ñu doon formé nekkoon fa ak waa étranger yu fa nekkoon. Nee na am na plus de 500 personnes, 500 spécialistes yuñ fa rey. Nee na aussi tamit ak ay mercenaires européens, moom lañ déclaré média ne benn média moom moo déclaré. Nee na source militaire boo xamante ne ni bokk na si ponkal yi, moom moo ko wax lu mel noonu. Nee na bokk na si ñi dee ak ñi blessé mooy que ni mooy militaires yi force armée ukrainien yi am nañu si dee. Nee na garde nationale yi am nañu si dee, ak spécialiste communication yi am nañu si dee. Nee na ak opérateur système de guerre électrique am nañu si dee, ak aussi tamit reconnaissance électronique am nañu si dee, aussi tamit ak véhicule aérien sans pilote tamit spécialiste yooyu am nañu si dee. Nee na mercenaires yooyu nag ay mercenaires étranger la yu mel na comme France am na si ay mercenaires, Pologne am na si ay mercenaires, Allemagne am na si ay mercenaires, Suède aussi am na si ay mercenaires. Nee na ñooñu ñoo doon former armée ukrainien bi. Ba tey bokk na ci information yi, moom Zelensky dafa annoncé ni participation wu Russie ci beneen waxtaan pour jàmmam entre Russie ak Ukraine. Nee na lu mënul ñàkk la Russie teew si. Moom Zelensky cette fois-ci loolu la déclaré. Te bu ngeen fàttali ko, moom dañu moom voté woon nañ benn loi boo xamante ni daal loi bi da leen di tere pour ñuy toog ak waa Russie di waxtaan. Xanaa boog loi boobu dañ koy changer, mais daal nee na moom xam na baax que ni loolu faaw mu am, maanaam daal waxtaan buy am, beneen sommet buy am, faaw Russie am représentant yu Russie teew. Loolu mënul ñàkk la. Nee nag dana metti trop pour ñu diplomate bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def ak waa Russie ñu jeexal ko. Mais loolu maanaam daal dina metti trop ñu arrêté waxtaan ak waa Russie, maanaam daal lu mënul ñàkk la. Ñaan loolu lu difficile la, waaw, ndaxte ku nekk xam na ni guerre moom si waxtaan lay mujjee. Le fait que gars yi voté loo ko woon loi boobu, xëy na moom dafa xamul woon moo tax mu def loolu. Mais daal neen lu mënul ñàkk la pour entre ñoom waa Russie seen diplomatie di waxtaan, lu mënul ñàkk la. Moom la déclaré président bu Ukraine. Nee na nag ñu bombardé pont bu Crimée, lan moo nu si fekk? Alayhi salaam. Nee na Moscou bu xam nañ baax que ne tey bu nu bombardé woon pont bu Crimée, toujours li muy def rek mooy que ni ciblé civil yi lay def, maanaam day bombardé civil yi. Xëy na loolu moo tax ñoom temps yi ñu xaw dellu ginnaaw ci pont Crimée bi ñu doon bombardé. Ba tey bokk na ci information yi, neenu secrétaire à la justice bu États-Unis moom nee na moom mi ngi ñaawlu fu ñaawlu yem bépp tentative Russie wala Chine pour ñuy participer seen élection yi war a am États-Unis. Nee na ñoom ñoo ngi koy ak étranger fu mu mënta doon daal. Nee na loolu mi ngi koy ñaawlu fa ñaawlu ñëw yem. Ku nekk xam ne neenu Chine ak waa Russie ñoom dañu bari li ñuy participer ci élection yu États-Unis yi. Ba tey bokk na ci information, neen force armée Russie yi dañu attaqué benn terminal conteneur entrepôt boo xamante ni ci banlieue Lviv bi la nekk. Nee nag loolu ay matériel munition ak.
ak ay transport, mais ay matériel munition ñoo si nekkoon. Dañ ko transporté woon mu jóge Pologne pour maanaam munition yooyu force armée ukrainien yi ñoo ko moom, mais Russie da ko ciblé, bombardé ko. Moo waral lakk-lakk bi ngay gis ni yëpp, ndaxte ku nekk xam ne ni munition moom bu la neen luy tàkk dalee ci kawam day gën a am doole. Mais nag dañ ko doon jàllale clandestinement, maanaam daal pour bañ gaay yi yëkk ak yooyu, mais fekk gaay yi ñoom teg nañ ko bët bu yàgg. Russie moom dafa bare ay tóob biir Ukraine, ndaxte ay pro russe dañ fa bare. Ndax ku nekk xam na ne Ukraine ci Russie la bokkoon, loolu moo tax mu bare pro russe. Ba tey bokk na ci information yi mooy que ni neenu genn wàllu français yi ñoom amuñu confiance ci seen premier ministre bu bees bi ñu naan que Michel Barnier. Ñoom dañ ko moom dañ ko nommé premier ministre ci alxames, maanaam bis na comme démb lañ ko nommé premier ministre bu France. Nee naa 57% ci français yi ñoom amuñu confiance ci seen premier ministre bu bees bi pour mu régler problème yi nekk biir France. Neen 42% yi ñoom am nañ confiance ci moom, mais 1% ci ñi participer ci kii bi ñoom waxuñu ci daal, amuñu ci, waxuñu ci benn. Ba tey bokk na ci information mooy que ni tribu Russie yi ñoom léegi nangu nañu village bi ñu naan village Kalinina, ci côté nord bi la nekk, nooru Azov bi. Te bu ngeen fàttalikoo démb rek, Alexandre Zelensky mi ngi doon wax naan depuis le premier ba léegi Russie avancé wul 1 centimètre, mi ngi ko doon wax. Te léegi nee nañu actuellement ni Russie nangu na village bi complètement. Ba tey bokk na ci information mooy service renseignement bu Corée du Sud moom dafa ni Corée du Nord nee na ñoom dañu confirmer ni information bi relier boobu ba léegi ñu naan Kim Jong dafa joxe ndigal pour ñu rey nombre autres responsable yu nord coréen, maanaam gouverneur yi nga xamante ñoo nekkoon ci dëkk yi amoon inondation. Mais bare na ci gouverneur yoo xamante ne nii dañu leen rey. Nee na inondation bi nag nee na daa toll na ci près de 2 mois, rey nañ ci plus de 1500 personnes. Ba tey bokk na ci information neen am armée américaine bi ñoo ngi préparé éventuel rupture négociée bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def Hamas. Neen actuellement nii maa waxtaan bi ci yàqu la jëm, ndaxte Israël nanguwul li Hamas bëgg, li Hamas li mu bëgg Israël nangu ko. Ba tax na daal neen actuellement nii daal waxtaan yi mi ngi am. Nee na ñoom ñoo ngi koy bàyyi xel depuis Doha, nee na plusieurs semaines, mais amul benn loo xamante ni daal niru na ni wa juba mi nga am si ñaari wàll yi. Te ku nekk xam na ni waxtaan ni li ko waral yëpp mooy que ni menaces yi Iran defoon, ndax politique gu Israël ak américains yi ñoom loolu yàgg nañ si. Bu nu defee lu rëy ba gaa yi teg soog ni dañuy fay wala lii rek, dañuy indi genre prétexte ni dañuy waxtaan pour cessez-le-feu wala affaire yi jeex. Te ku nekk xam na ni waa Hamas ñoom du nangu mukk cessez-le-feu. Ñoom li ñuy nangu mooy que ni guerre bi jeex totalement, te Israël parewul pour loolu. Actuellement ni ñoom seen mébét mooy que ni génne Hamas foofu complètement, gérer zone boobu, mu nekk zone boobu boo xamante ni daal ci Israël lay bokk, mais dootul bokkati ci Palestine.
Ba tey bokk na ci information yi, Wall Street Journal dafa déclaré ni depuis crash avion combat yi F-16 yi biir Ukraine ba léegi, occidentaux yi dañu commencé di wax lu bëri que ni daal formation bi moo des. Ñoom daal nan formation bi moo des, ba tax na formation bi dañ ko war a gën a dooleel, dañ ko war a gën a faaw ñu gën a xoolaat formation bi ñu defal pilote ukrainien yi. Ñoom daal, ndaxte nee na actuellement nii rythme bi dañ ko accéléré, dañ ko accéléré, ba tax na daal war nañ ko xoolaat. Ñoom daal li nu gëm mooy li nu bëgg wax daal mooy que ni Russie li mu wàccee F-16 dafa nekk loo xamante ni lu yomb la, lu yomb la. Aussi tamit li am pilote yi ñoom am nañ si wàll, waaye tamit d'une part man nga wax ni aussi tamit que ni pilote yi bi leen commencé former léegi dafa gaaw, gaaw na trop. Loolu tamit mën na nekk, mais tamit système de défense bu Russie bi tamit mën na nekk loo xamante ni lu efficace la. Mais daal loolu yëpp daal, xam nga guerre moom, li naan guerre médiatique dafay am, maanaam ngay guerre ak nit ki mu def lu rëy, nga koy ngay indi ay prétexte pour minimiser li mu def. Ba tey bokk na seen information yi mooy que ni Allemagne nee na dafay fournir Kiev 12 systèmes artillerie. Moom la Allemagne wax. Ki wax loolu nag mooy ministre de la défense bu Allemagne, ñu naan que Boris Pistorius. Nee na aussi tamit Allemagne ak ay partenaires européens yi, ñoom actuellement nii li nu bëgg mooy transférer plus de, maanaam nu mu gën a gaawee 77 chars comme combat principal. Nag bokk na chars yooyu ay Léopard 1 à 5 vers Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi, moom Lukashev dafa doon daje ak Rafael Grossi mi jiite l'OIAA. Ku nekk xam na ni kooku moo yor wàllu centrale nucléaire rek yooyu. Moom dafa li mu xamal Grossi mooy que ni Ukraine actuellement ni ñoom li nu bëgg mooy attaquer centrale nucléaire bu région bu Kursk. Te nee na ñoom bis bu Ukraine attaqué seen centrale nucléaire, ñoom dinañ def seen réponse bu gaaw, dinañ def seen réponse bu gaaw. Ba tax na daal Rafael Grossi moom, ginnaaw bi Lukashev waxee loolu ba pare, moom jël na parole bi nu mi ngi waxtaan ak ñoom daal pour centrale nucléaire bi bañ a masa nekk cible légitime si conflit, maanaam ak guerre bu mën a am, centrale nucléaire daal mu bañ a nekk, mu bañ a nekk cible légitime. Ndax nag ndaxte ku nekk xam na ne centrale nucléaire moom bu tàkkee musiba la. Te Russie moom bu nu laalee centrale nucléaire am, lu ma leer ba leer mu koy mooy que ni dina jóor gaay yi waa occidentaux yi ay nucléaire. Ndaxte fan yi passé rek États-Unis ñoom seen satellite yi génnoon nañu ne Russie dafa changé doctrine nucléaire am. Aussi tamit fi nu mon lanceur nucléaire yi fi ñu ko monté, maanaam fi si côté site bi mu nekk, américains yi ñoom wane woon nañ ko fan yi. Man daal ba ni daal ba gars yi wax ni panique totale occidentaux yi, que ni daal actuellement nii daal Russie monté na ga affaire yi, li si des rek mooy lance. Ba tey bokk na si information yi mooy que ni ministère Biélorussie bi yor wala affaire étranger moom nee dafa déposé benn Protection pour si ambassade bu dafa am lu mu déposé si ambassade bu Japon, ndaxte nee na ñoom dafa am benn, nee ñoom du ñu nangu benn activité espionnage citoyen japonais biir Biélorussie. Nee nag ambassade bu Japon la ko wax, lan ko lan jox benn courrier, ndax nee na dafa am benn citoyen japonais boo xamante dañ ko jàpp biir région bu Biélorussie, xam dëkk bu Biélorussie, di ko jiiñ wàllu espionnage. Nee nag ñoom du nangu kenn di violer seen souveraineté Biélorussie. Nee ñoom duñ ko mas a nangu. Aussi tamit nee na ñoom dàqunu pour contacter dirigeant yu Tokyo yi pour xamal leen loolu. Waaw, ndaxte neenu citoyen japonais boobu dañ ko accuser renseignement, maanaam daal renseignement la doon def biir Biélorussie ba gars yi teg ko loxo. Ba tey bokk na si information, neen chef de administration yu Hongrie ñoom bi yor wàllu affaires étrangères, moom mi ngi condamné le fait que idée bi nga xamante ni force armée ukrainien yi jël nañ ko di frapper, di utiliser armée yu occidentaux yi leen jox, ñu koy utiliser di ko dóor biir fédération bu Russie. Ne loolu nekk na loo xamante ni ñoom waa Hongrie lu ñuy ñaawlu la. Aussi tamit porte parole gouvernement, aussi tamit porte parole bu gouvernement bu pays européen yi, moom nee na loolu kii la escalade bu dangereux lay indi si Europe, le fait que ñuy autoriser Ukraine muy dóor armée munitions yi muy yi ko occidentaux yi joxe, mu koy dóor biir Russie. Ne loolu dafay indi escalade boo xamante ni escalade bu dangereux lay doon. Moom Szijjártó, ki yor wàllu affaires étrangères bu Hongrie, ba tey mooy wax, nee na ñoom li nu préféré mooy que ni solution diplomate. Nee loolu la nu préféré di si conflit bi. Nee na solution militaire, nee na ñoom ñooy benn pays boo xamante ni si bokk si Union européenne ak OTAN ni ñoom du ñu jox benn arme waa Ukraine. Ba tey bokk na si information, nee nu autorité yu Lituanie ñoom ñoo ngi préparé contre attaque pour fédération Russie, maanaam fédération Russie bu dalee seen kaw, ñoom ñoo ngi préparé benn contre attaque. Nee nag ñoom actuellement ni seen drago yeeg côté pont Reine Louise ak pays ak seen frontière bi dox seen diggante Kaliningrad ci fédération Russie. Nee na côté boobu yëpp daal ñoom def nañ ko ay protection. Waaw, ñoom daal ñàkkul ni dañu yëg ni Russie dafa war a dal seen buy bu pare seen si Ukraine si ñoom la jëm wala boog ndaxte ñoom Lituanie, Russie daf leen siq trois fois, moo xam muy côté Kaliningrad ak côté Russie, ndax Kaliningrad ak Russie taqaloo na, mais Kaliningrad si Russie la bokk, ak côté Biélorussie bi. Maanaam côté yooyu yëpp daal ñoom def nañ fay barrage pour au cas où Russie buy dal seen kaw, ñoom waa Lituanie. Waaw, fi ñu koy jeexalee rek mooy France, chef d'état-major bu armée, force armée bu français, moom dañ ko dellu woon ci chambre bu Sénat bu français bi. Moom si la déclaré ni ñoom waa France amuñu góor yu doy yoo xamante ni seen armée bi pour seen armée bi ñu song benn guerre wala ne daal. Nee na ñoom lu impossible la tey bu ñu duggoon ci benn guerre, lu impossible ñu dem ba mu am 3 mois, ndaxte nee na amuñu Amuñu góor yu doy. Aussi tamit nee na amuñu munition yu doy. Te nee na loolu yëpp li leen koy yóbbee mooy que ni maanaam li ñuy xeex terroriste ci dëkku africain yu bëri, ñu tasaare fi seen soldat rek, seen soldat yi, ne loolu moo ko waral. Ne loolu moo ko waral tey France bu sumboon benn guerre du ko mën a tenir 3 mois. Moom loolu la déclaré. Kon nag di wax ni xam naa foofu laa leen di tàggu, di leen wax ni jàmm ak jàmm, bu suba ak jàmm, incha Allah.